Mais man bu woon Boy Niang, man dama naan xaaral ma dem jëlee ama neex ma taxaloon peinture ba coltar ba ma dindi ko ba pare doo ko xool ñu si kaw. Bu ëllëgee du ma am xas. Déggoo ma de. Mais Boy Niang mënumaa def lu ma naqare, mënumaa def lu ma neex. Ndax maa ko daan daw dóor ko góos mu tëb, ma daw na cas duraat ba mu bañ, ma daw takka ndigali tegal ko 16 lu rafet lu ko mitti nag ba tey. Mais na ñëw ma jox ko revanche bi, mu jéem a fayu, mu jéem a xool leneen.
Mu nekk 2-0 wala 1-1?
Non, 1-1 lay doon, gaa yaa ngi toog.
Mais nag ama neex, combat bi gars yi gën a bëgg fi mu ne nii, bëgg ko, mooy sa diggante Modou Anta Baye Fall bu Thiès.
Non, Modou Anta du ma jël. Modou Anta ñemeñu ma. Modou Anta nii la toll.
Dafa gàtt.
Waaw, du ma jël.
Mais Modou Anta daan na fi ay ndaanaan yoo xam ne yéen a tolloo taay.
Mais du ma jël Modou Anta, du ma jël, du ma jël, billaay du ma jël.
Mais ama neex, mais lu tax Modou Anta du la jël?
Non.
Modou Anta di champion, di ndaanaan.
Mais dama xam ne du ma jël rek, dama xam ne du ma jël Modou Anta, du ma jël.
Mais lu tax du la jël?
Du ma jël Modou, du ma jël. Baye Fall la nag, maa ngi koy gëm a remercier, mais du ma jël. Ñooñu ku ma si jël dëj dëkk, déggoo ma de.
Mais ama neex, Modou Anta ndaanaan la te dafa aay ci ñu am njool, aay ci
Oh, maa aay si ndaama, déggoo ma de. Laa borom laa borom ñëwal borom diw, maa aay si ndaama. Man la requin de Rufisque, man rek maa aay si ndaama.
Su duggoon ci yow dootu ko defee.
Oh, benn voyage lay doon.
Ah waaye Pape Abdou Fall, maa dégg nga lii.
Benn voyage lay doon de.
Ci rek caax.
Laay day da déggoo ma de. Xam nga dañ ko mbot mbotu deux pieds te mbot mi ñorul, mais man waxuma la rek mbot.
Jëm ci Balla Gaye.
Waaw.
Ama Baldé jëm ci Modou Lo. Logiquement, ama neex.
Waaw.
Combat yooyu ku ci tàqale ko sa morom war na la mën a laaj.
Non, mais Boy Niang Ama Baldé moom du combat.
Boy Niang Balla Gaye.
Non, Boy Niang Balla Gaye du combat moom.
Mais lu tax du combat?
Non, du combat. Ah, mais si defet la jógee mu bëgg a yéeg nag tamit, dañu waxoon ne dëgg ne leen at dëgg. Bu dee Ama Baldé Modou Lo la, làmba la.
Jàll.
Waaw, jaaru na. Ama Baldé Modou Lo jaaru na, mais Balla Gaye Boy Niang du làmba.
Mais Ama Baldé tey bu nekkoon roi des arènes, lu mel ni Balla Gaye ñàkk ndax du ñu bëri.
Non, ma ne loolu yëpp mu ngi suñu kanam, mais question bi ma posé laa lay tontu. Mënoo jóge si defet bëgg a dem jëli ku la supérieur, loolu mënul ne.
Mais Balla Gaye bu ñu ko joxul Boy Niang, kuñ koy jox?
Non, bàyyi de, Balla Gaye bari fi ay adversaire.
Ña?
Eumeu Sène a ngi fi.
Moo Eumeu Sène bëri nañ ñaar.
Tapha Tine a ngi fi.
Waaw, moom Tapha Tine de xanaa ñu ko.
Waaw, ah, moo Bombardier revanche la, mais Boy Niang Ama Baldé, Boy Niang kii Balla Gaye, non, du combat.
D'accord.
Dëgg rek laay wax nag, du combat moom.
Ama
Boy Niang na dëppi rëpp li américain bi naa en no di comeback, am coming here, maa ngi comeback, maa ngi ñëwaat. Boy Niang na daw ñëwaat si ay moromam.
Ngeen régler problème.
Waaw, ñu régler, signé ko bonne fois bu tout, ku nekk jaar fi nga war a jaar. Man loolu laa gis, mais ñi nga may limal nii, non, gars yi ñoo la gën a xam ne duñ ma jël. Barki yonent Yàlla Muhammad, laaj ma Boy Bawal, 30 minutes laa ko def, 30 secondes laa ko def.
Ama neex neex la damaa yuux.
Oh.
Neex neex la.
Ëpp na di gërëm waa Coxo. Dama gars yi Youssou Diop, gars yi moo yor fan si club bi ak boos, ñoom rek laay tudd cité rek. Ay sama njaga moom mooy loolu, borom bàjji bi.